Woon da ngeen bëgg yéen nit ñi di ànd ak nit ñi di leen ragal. Ñiy xas Mame Ndiaye Vulgaire, Mama Vulgaire, ñooy dem di xasaat Mame Ndiaye Savon, ñooy xas Adji Mass, ñooy pare te doo ci xam kan la ñu àndal. Am na ci ñoo xam ne ñoom li ñu bëgg mooy di gis nit ñi di rayante, loolu mooy dundal seen xol. Bëgguñu gis nit ñi nekk ci jàmm. Day am ci nit, y a des gens yoo xam ne bëgguñu nit ñi nekk ci jàmm. Booy sëy sax di rax di kaf ak sa jëkkër sax du leen arrangé. Am na ci ñoo xam ne seen xol du neex ba ñuy dugg ci suuf. Ñoom nañ nit ñi xamatuñ kan lañ war a waxal, xamatuñ kan ngañ war a àndal. Ñii nekk ci suuf ne dañuy dem yàq nit, ñii nekk ci suuf naan dañuy toroxal nit. Yàq ngeen góor yépp ci àddina. Ma Jojo Gloskin am na droit jënde fu ko neex, am na droit taxaw jënd fu ko neex. Dégg ngeen li mu wax: jëndew ma bagage yi ma jënd ci TikTok bi yépp, ñi ma jëndee sama emploi, ci sama société bi ñëpp ci TikTok bi laa ko jëndee. Ngeen ne yéen nit ñi duñu nekk ci jàmm. Bu nit ñi fàtte problème bi sax, ngeen yeewaat problème bi pour affaire nit ñi di gën a rayante. Mais am na ñoo xam ne ay seytaane lañ, am na ñoo xam ne c'est des satans, barke alxuraanu karim. Mais yéen may leen nit ñi jàmm. Jojo Gloskin bu ndeyam baaxee, baayam baax, ñeneen ñi baax. Am na ci ñoo xam ne tey, barke alxuraanu karim, tey jii nit mënu leen a ñaawal ba ñu ñaaw, parce que seen juddu moo baax, ñu baax juddu topp seen juddu. Daf ci am ñoo xam ne noonu la leen Yàlla bindee. Kon ku nekk ci ñun war nga demaat xooli sa bopp. Mais ñun jigéen ñi nekk ci suufu commentaire yi, surtout yenn jigéen ñi, te balaa may dee ñu wax ba fàtte, nga gis benn jigéen génne fee: waaye yow di waroo woon def lii. Ba muy metti nga ko waroon wax ci tàng-tàng ba ngay wax ak ay gor. Te gor ku ko xas ci kanamu mbooloo rey nga ko, ku ko yedd ci kanamu mbooloo rey nga ko. Gor kenn du ko yedd ci kanamu mbooloo, ndax day mujjee ni ñuroo xas. Te am na ci ñoo xam ne bëgguñu lu dul di fësal seeni mbir ci kanamu nit ñi. Tas ngeen àddina nag, tas ngeen àddina, tas ngeen dëkk bi, tas ngeen TikTok bi. Naa fekk yi fi nekk duñu mës a jeex te dañuy gën a bari. Ñiy commentaire ak ñiy dagg, tas ngeen àddina. Bu nit waxee ngeen jël waxam ba tayle ko ak nit. Bu nit ki defee la muy def, bu nekkee ci yoon sax, ngeen jël photo jàmbur yi tas. Bàyyi leen nit ñi ñu dund ci jàmm ak salaam. Dara xew dañuy waxtaan. Nekkal ci sa mbir yow, lakkale nga torop. Yal nañu Yàlla sàmm, sàmmal ñu suñu jikko, sàmmal ñu suñu xol yi, sàmmal ñu lu baax, nekk ci lu baax. Àddina bi dafa jeex, dañoo war a nekk ci lu baax. Yow moom tey laa lay bloqué nag. Tey jii yow moom xaw ma nga jël photo kooku nga def noonu. Chaque jour nga dugg ci TikTok bi, dof yu mel ne yow rek yéen a tax may wax. Nokkul fële. Tey laa lay bloqué nag, wala nga dem bloqué ji sa bopp balaa ma lay bloqué. Génn live, lakkale nga torop. Moom waxu dof rek lay bind ay kikifu. Ñoom kese la, du kenn. Xamatuñu sax lan la ñu war a wax. Bu nit ki waxee tax sax, nit mën na joteeg nit biir këram sax, ñoo indi problème yi ci kaw TikTok bi, sonal nit ñi. Nit ñi mënatuñoo nekk ci jàmm, nit ñi mënatuñoo nekk ci salaam, nit ñi mënatuñoo kaf ci TikTok bi. Dangay wax sax nit jël, ñu jël say wax dagg ko dem tafale ko nit, wala ngay wax sa wax nit jël wax ja tafale ko boppam. Mais ñun sonn nañ. TikTok bi tey jii Yàlla daf ko fi teg pour nit ñi mën a divertiru, mën a kaf. Xamante naa fekk ay nit te dara du ko dindi, xamante naa fekk ay nit ñu baax. Kon nii nag ñu ko war a dundee lañ war a bàyyi ñeneen ñu dund. Maman Vulgaire mi ngi liggéey liggéeyam, Mame Ndiaye Savon mi ngi ci mbiram yaayam la ñuy ñaan yal na ko Yàlla génne suba ci barki Seydina Mouhamed. Nit ñi ñoo sonn ci même détail yi. Ku nekk na dem lijjanti vie wam te bàyyi vie privée jàmbur yi. Mais ngeen sonal nit ñi. Bu Zal Mbaye génnee di laaj côté bee, ngeen dagg ko tas Maman Vulgaire. Bu Maman Vulgaire waxee ngeen jël photoom taf Mame Ndiaye Savon, taf Zal Mbaye. Mais coow li kañ lay jeex? Bu ko defee ngeen gën a rabaje xol yi. Bu xol yi waroon neex sa dootul neex. Jël ngeen xolu nit ñi yàqu ko ci kër àddina. Da ngay gis koo xam ne c'est des gens yoo xam ne c'est des satans, dañ leen jur rek bu ñu ñëw tas àddina. Am na ci ñoo xam ne kër gu ñu nekk du baax, mbedd bu ñu nekk du baax.
Bëgguñu nit ñi nekk ci jàmm. Booy sëy doo nekk ci jàmm, booy waxtaan doo nekk ci jàmm. Am na ci ñoo xam ne noonu la leen Yàlla bindee. Am na ci koo xam ne maa ko xam, barke Alxuraanu Karim, magam bu jigéen bu seex bu nit ñi waxee lu baax sax day jëm di wax ji tourné ko. Fii la nekk ci dëkk bi ma nekk. Day woo mag ji naan ko waaye yow diw yaa gis nga diw yi nit ñi niñ lay jëwee fee, nee nañ dangaa naa fekk na nga de xoola kooku jóg dem di xuloog ay xaritam, kooku dem di reyanteeg nit ñi, ku ko romb mu ne man ngay waxal, ku ko xool mu ne man ngay waxal, te amaana doo ko sax tal. Muy da ngay gis koo xam ne doo ko tal, Yàlla day def bokku leen sax jëmukaay, bokku leen façon de vie. Yow li ngay tal sa àdduna mooy nan laay def yangu sangu ba set ak sangar gi ma teg ko ci sama kaw yaram bi. Mais daf ci am ñoo xam ne noonu la ñu mel, ay satan lañ, fu ñu nekk jàmm du am. Nit ñooñu nag dañ leen di mootu, te mootu leen nit di ñëw ci yéen di leen indil naan la dégg nga diw lim la waxal, kooku naa fekk la, ndax kooku bu nekkoon nit ku baax fam ko déggee la koy lijjantee ba mu neex ba pare du ñëw sax du la ko wax, ndax nit kenn du ko indi lu koy naqari. Nit doo ko bëgg ba jay ko, nit doo ànd ak moom ba waxal ko loo xam ne tey day rabaja xolam bi, ku mu àndal dootul nekk ak moom. Te daf ci am nit ñoo xam ne noonu la ñu mel. Da ngay gis nit ñoo xam ne noonu la ñu mel, bëgguñu nit ñi nekk ci jàmm. Donc li leen di arrangé mooy nañu xëy di rabaje muy tàng, waaye si sa bopp lay mujjee këpp. Barki Serigne Saliou, daa am ci ay nit yoo xam ne noonu la ñu mel da nature, bëgguñu ko solu, bëgguñu ko jekk, bëgguñu ko baax, bëgguñu nit ñi nekk ci jàmm, bëgguñu nit ñuy kaf, bëgguñu nit ñi ree, bëgguñu nit ñuy bëgg, bëgguñu dara. Boo sañsee ñu mer, nga reetaan ñu mer, bu la nit ñi bëggee ñu mer, boo nekkee ci jàmm di ànd ak nit ñi ci jàmm ñu mer. Dañuy xool nan la ñuy def di la jaxaseeg nit ñi. E Olof Njaay nee na nit nit a koy bañ te nit a tax mu bañ la. Yaa ngi xëy di bañ nit muy dox nii rek, waaye nit a tax mu bañ la. Te li gën a bon mooy ndekk indi bi bu la jege. Yal nañu Yàlla musal ci nit ñu soxor. Boo sëyee ñu mer, nga nekk ci yoon bu baax ñu mer, booy fortaatu xamuñu looy am. Da ngay gis ñoo xam ne Yàlla moo leen teg sakk. Daf ci am ñoo xam ne dañuy deewaaleeg sakk, mooy du kenn du leen yërëm. Barke Alxuraanu Karim, dañuy xëy solu ba jeeg, dañuy xëy defaru ba baax, ànd ak xol bu laab. Te ay liy feeñ ci xol day feeñ ci kanam, lu ne ci xol day éclat ci kanam. Xol mooy nit. Waaye man ñaawteef yi nekk ci dëkk bii, barke Alxuraanu Karim, ñun entre ñun, merci beaucoup, lu ma jaaxal la. Man soxor yi nit ñi di soxorante nii, mais ça me choque, man daf may choquer tout le temps. Yal nañu Yàlla musal ci nit ku bon koo xam ne day ñëw pour yàqal la say àndandoo. Moo ci leen nit ñi ñëw di la indil. Gis nga nit bu la bëggee, même boo amee lu la naqari, mu xam ni lii boo ko waxee àddina day tàkk, du la ko wax. Gor dëgg booy ànd ak moom mu bëgg la, fa ñu la waxee la lay tontu la te kenn du ko yëg. Moo lay tontu lu neex, moo lay défendre lu neex. Man li ma gën a ragal mooy xarit buy toog naan la dégg nga diw moocul diw de, moom nga war a mooc. Man soo ma toogee ak yow nga may wax ci diw, te su ma gisee xëy la nga, su ma xëyee gis la ngay ànd ak diw, dama lay ragal. Non billaahi xajatu jud xujita, xamoo sax TikTok bi di ci nekk. Noonu la ñu mel. Da ngay gis koo xam ne day toog bëgg la dugg ni si buru, bu la bëggee dugg bëgg lu dul xaawi sa sutura, bëgg lu dul yàq la ak nit ñi, bëgg lu dul enregistré la, bëgg lu dul xool nan ngay def pour mu jaxase la ak doomu aadama yi. Barki Serigne Fadilou Mbacke, buñ la waxee kaawam fii nga ba àddina, buñ la waxee li muy def nga ba àddina, mais danga leen di gën. Xol mooy nit. Mais TikTok bi yàqu na, te ku ci yebbu na nga móocu, ku ci mën a génn dawal sa ba ngay ami tànk, ku ciy def nag defal sa fulla, bul nangu ku la indil, bul nangu ku lay yóbbul. Ndax li ma naan ki lay indil mooy ki lay yóbbul. Te jamono ji dafa nekk foo xam ne tey ku ci yebbu war nga bàyyi xel ci sa bopp. Ku yebbu na nga lijjanti sa borom, sa problème mu bopp. Ndax léegi même audio yooyu wax sax dañ koy jéem a enregistré pour xool yow nan la ñuy def bu ëllëgee. Xam nga ngay ànd ak nit bëgg ko mu bëgg la, muy xool lan la war a enregistré ci yow pour bu ëllëgee. Kooku war nga kaa moytu. Xool leen fi ngeen di teg seen tànk.
Xool leen ni ngeen di def, xool leen ñi ngeen di waxal, xool leen. Gis nga nit ñi, ñu baax ñi dañuy bëgg ñu baax ñi. Booy wax ay waxu gor, nit yu am noppi garmi yi ñoo fay nekk. Boo nekkee di wax lu rafet, nit ñi dañuy toog, parce que kooku xol bu laab la yor, talul ay kaa dugg ci ay waxu jàmbur, xoolu liy metti mu koy teg nit ñi. Gis nga ki lay woo naan la kaay ñu xeex, buñ ko jekkee day daw bala ca xeex ba. Ki ngay àndal, xoolal bu baax, am na ci nit ñoo xam ne dañuy bëgg booy ànd ak ñoom, ñoom ñuy gën a fës, yow ñu lay sikkal di la critiquer. Yow mi nga xam ne yaa dëggu, booy ànd ak ñoom danga leen di ŋànk, doo bëgg ñu nekk ci naqar, doo bëgg ñu nekk ci xaxat. Bu demee ba neex dañ la koy naan ñukk dem ànd ak ki leen saf. Am na ci ñoo xam ne amuñu sensu xarit, amuñu sensu àndandoo, amuñu sensu toogandoo, amuñu dara. Dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen teg loxo, te nañu ñaan Yàlla, Yàlla di ñu dimbale, tegal ñu boppam loxo. Man dama ci am lu ma leer, dañ lay tay nit ñi, ñoom jël seen bopp yëkkati ci kaw, wan ne ñoom ñoo baax, yow yaa bon, yow yaa sikk. Bu ko defee yow boo nekkee nit ki nga xam ne booy ànd ak nit ki ci dëgg nga koy teg, doo jëw, da nga sincère. Boo waree wax nit ki dëgg da nga ko koy wax. Booy ànd ak moom ci ngor ngay ànd ak moom. Bu mettee dala fa naan cuq dem ànd ak ki ko saf. Li ma naan àndu lekkante la ñuy ànd ak yow, àndu ñoo kenn ànd bu sincère. Kon ku nekk war ngaa xool si sa bopp. Ni nga xas ba mel, mel nga ko pare. Te Yàlla dafa am ñoo xam ne da leen bind ñu mel ni ñuy mel, duñ leen yërëm, duñ leen may, duñ leen toroxal. Ku leen gis ñee leen ba pare da ngay foog ne ñoom ñi ngeek àddina ak li ci biiram. Loolu Yàllaa koy def ci nit, waaye xol mooy nit. Ngeen bon soxor. Li gën a bon mooy ignorante boo xam ne daa dëkk ci biir kër, gis nit ànd ak say morom ñëpp di belli, yow sa xol bi moo tax doo belli, ndax li feeñ ci xol mooy feeñ ci kanam. Danga koy gis sax ci xolam, ko xolam bi. Danga koy gis ci jëmmam. Nit ku baax bu baaxee day ànd ak yow te Yàlla kese tax, day gore ak yow. Bàyyi leen nit ñi ñu ànd ci jàmm. Gis nga Maman Vulgaire ak ñoom Mame Ndiaye Savon ñi ñoom kalan googu, buñ leen bàyyi rek ñu ànd ci jàmm, buñ leen di bàyyi ñuy ànd ci jàmm, waaye dañ leen bawut. Da ngay gis benn naafeq bu jógee fee, fenkat yi jógee fee, tas àddina bi ba mu tasu, tas nañ àddina bi ba mu tasu. Nañu ànd ak nit ñi ci ngor. Nit da daan fekk, mag ñi dañ daan fekk fu problème am, ñu woo la wax ak yow ci ngor, jiboole nit ñi. Waaye ana mag ñooñu? Ñëpp dem nañ, ñu baax ñëpp daw nañ làqatu ji. Ñi nga xam ne ñoo doon defar, fekk nañ lu ñaaw lu ñu fekk, ku ci mel na Maam Bassine Thiam, ay nawle bu ñu jotee mu jóg sol dàllam ànd ak nit ñi da wax ak ñoom ci ngor. Kooku mention spéciale lañ koy wax. Bu Maam Bassine demee ba lu toog ci ruqam bi génn ci ay wax, bañ na bu ëllëgee ñu tay ko wax ji. Géwal la, loolu lañ xamee woon géwal. Ñoo ñaaw booy fekkee ñuy ànd, encouragé leen, bu ñu defulee lu baax caaj leen, wax ak nit ñi lu baax. Man barki Cheikh Modou Fadal Mbacké, nekk naa Espagne, dëkk ak ñaari xale yu jigéen yoo xam ne laalante mënuñu ko, ku ci gis sa morom sa butiti bëgg a génn, te ñoom ñaar ñëpp dañ maa bëgg. Waaye bëgg gi boo defulee ndànk, kii dalay mere, kii mere la. Yàlla def xale bu jigéen bi, comme man damaa mës a bëgg yére te dama xam boutique yu baax yi ñuy jëndee yére, ñuy été mu ne ma comme tey suñu jour de repos la, damaa bëgg nga ànd ak man ñu dem jëndi ay yére. Ma ànd ak moom ci yoon bi, ne ko yow diw ni mu la bëggee ngeen di tongante ci biir kër gi, te lu baax rek la may wax ci yow. Barki Serigne Saliou waxuma ko, barke Ahmadul Bamba laa la giiñal, du kenn ku ci ñaar ñaan ci ñoom ñaar, ndax xam naa ni supporté wante wuñu, te kii am na lu ko naqari, kii am na lu ko naqari, te keneen ki am na loo xam ne lu keneen ki def na ko, waaye boobu bugguma nekk seen digg, te bugguma kii mere ma ci lii, bugguma kii mere ma ca laa. Ma ànd ak moom wax ak moom journée, yóbbu ko ci restaurant, toog ak moom, ne ko diw daf la bëgg, damaa toog mu ne daf la bëgg, naan da nga jongo ma, waaye dangaa lakkali, da nga bëgg ay problème. Wax ak kooku ba sama xol giif, ma ñibbi si ci ngoon gi, ne keneen ki damaa bëgg ñu dem lekk glace. Noonu ma waxee kee, noonu laa waxee kee, ne ko yow kii daf la bëgg, Sànq damay wax ak moom muy jooy naan ma daal daf la bëgg. Mu naan ma dama ko bëgg, dama bëgg Aram, dama bëgg def nii. Xoolal, balaa may tëdd ci guddi gi ma taaj leen. Nee na dama leen di laaj, yow danga ma ne da nga bëgg kii, kii nee na daf la bëgg. Ñuy xoolante ñoom ñaar. Ma ne ko waaw, yéen a ma ko wax. Lan ngeen di xuloo? Ñaar ñu bëggante dinañ xuloo. Waxtaan indi fa reetaan, ñu juboo, ku nekk di jooy, ku nekk génne li ci sa xol, mu jeex. Nit day fekk lu ñaaw nga defar ko ba mu jekk. Fekk ñu daan ànd takkaloo, nga jëlaat seen xol ñawaat ko ba mu suudewu, jël ko gën leen nekk seen diggante di leen jubóole. Man loolu laa xam. Barki Seydina Mohamed, jour boobu ñun ñett ñoo àndandoo la laan demee dem jënd ay yére, àndandoo togg añ. Korite ga maa togg añ, def togg samay ganaar rek defar ba mu neex. Ne leen maay togg, bu kenn togg. Man leen yéen ñaar sante leen rek togg, tey maa leen di yàq. Ma dem génn jënd samay boisson, kër ga jàmm am, nit ñi ñëw fekk leen ñu toog di waxtaan. Nit ñi dañoo choqué wu. Man leen def naa lu ma mën, lii da laa mënoon. Te ku ci nekk ci yéen da ngeen maa wax ay kàddu gor, kàddu gor yooyu laa bëgg ngeen sàmm ko. Man ba si samay rakk noonu laa ànd ak ñoom. Ku ci xuloo dama lay woo ci ruq wax ak yow wax yoo xam ne boo tëddee di nga xam ne ñii ñëw ay gor. Léegi nag ñun bu ñu waree ànd, mu ne parfois ils font contre toi, mais c'est bon, c'est pas grave. Nañu ànd ànd gor. Nit day fekk lu gën a metti nga ànd kook ay nit, ñu xuloo nga den di tàmm di jubootle. Ñiy wax lu ñaaw nañ leen di jël, seppi leen ba mu set, ñu teg leen nee. Ñaar ñi nga xam ne dañ daan ànd te Yàlla def àndatuñu, nañu jël seen xol yi boole leen. Nañu jël ay xol di ko boole. Nañu dem di seetaan live yi nga xam ne live noble yi ñoo fa nekk di waxtaan. Nañu bàyyi bu ñu demee di yàq. Man xam lu ma jax Sénégalais, yàkkamti ngeen ay cas. Ñoom lu ñaaw rek, lu ñaaw rek. Man musuma dugg ci diggante ñaari xarit, barki alxuraanu karim. Moo tax damaa dëggoo dëggu dëggu ba yàqu. Moo tax awuma ay xarit. Man sama meilleure copine mi ngi Paris, nëbbu ma ko, sama rakk la, sama xarit la, te benn at kese laa ko magee, du ma mag. Waaye dañoo bëggante, musuñ ñoo àtte, musuñ ñoo taaj, musuñ ñoo xuloo. Keroog ba ñu meroo, ba ma demee Paris, sàcc dem Paris, mu jàpp ma. Sama gàcce googu ma leen ko doon nett la ngeen di raar. Damaa dem Waly Seck ba sama meilleure copine, ma ne comme maa ngi soog a agsi, jour bi ma agsi nii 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 laa agsi tey. Imagine ngay ànd ak nit bëgg ko, loo tax booy gaañ nit da nga koy bàyyi xel. Sama xarit bi Yàlla di def ma génn agsi jël hôtel nag ba fan ni maa ci nekk. Merci beaucoup Bibis, merci beaucoup Wally. Ma dem liñ naan bu la Yàlla naree weer da ngay weeru comme géej. Ma sàcc naan naa dem ca restaurant ba, maa ngi xiif, maa ngi soog a agsi. Merci beaucoup soit, merci beaucoup. Man daal maa dugg liñ naan ñaan ñuy ànd moo tax fen baaxut. Gis nga ba ma agsee naan damaa sonn di ko woo, naan damay woote duma ko woo, naa dem ak duma dem. Xoolal fa ma génnee ca restaurant ba, dama nee nii rek tase sama xarit fekk muy tax. Xoolal ma tiit ba naan xool naan nii jaxasoo ci mbedd mi, parasol bi laa ko dóor ci bopp tàng ndax tiit. Moom daa tiit ba ma ko dooree parasol bi daa tiit ndax dóor naa ko dóor bu metti boo xam ne dóor bu metti laa ko dóor ndax tiit, ndax jàpp nañ ma te xam ne man jàpp nañ ma. Ay imagine yow nga tase sa xarit mu jàpp la. Ay def ne xoolal ma naan doom ji ça va, xool mu ne nii kanam gi, parasol bi ma ko dóor ci bopp kan dama tiit ba imagine nga tiit ile man ma taxaw ma tiit ba dóor ko parasol bi fii, moom mu tiit ba ne loxoom bi nee ma ça va. Ndeysaan te noonu la mel, nitu jàmm la. Moo tax dama ko bëgg kumba, dama la bëgg man, ma dégg la ma bañ la dégg, ñu gisee ñu bañ a gise. Imagine ngay dox di daw nit ba fa taseeg moom, Yàlla weer ma weer goo xam ne te billaahi nag sama yoonu Paris bi dama kaa waaju, waaye noonu la ma jàppee, noonu la ma jàppee nii li naan booy. Moo tax Nit doo ko nëbbatu, surtout ki nga bëgg nii te nga mu xam ne dafa dëgg. Te man xam naa ni fa ma taxaw nag di ma xaar nii rek la def, ca buntu restaurant ba la taxaw, mu mel ne dañ ko ne xaaral Chanel mi ngi ñëw. Barki Rasulaay, parasol bi ni ma ko nee raw ci bopp, taatu parasol bi laa ko doo kan ndox meeg lépp dal ci kaw. Ma ni laay la war ma lan laa di ma naan ko ça va, mu mer. Ma dugg ci restaurant, mënutumaa lekk, mënumaa naan, li may lekk dara jàllut, ndax man bëggumaa def nitu ko naqari, te xam naa ni jour boobu def naa ko lu ko naqari. Kumba Dumbuya mami su dóor bi ma ko dóor, dama tiit. Imagine nga tiit, yow nga war a taxaw, ma dóor ko rang, dama tiit ba ne ko rang yow ça va, mu ne xay xam naa dina ne kii lan la ma dóor ne lu tax moom xew ba mu may dóor. Moom it mu daal rek taxaw di ma xool, xam naa danaa kii gàccee koy bëgg a rey, te dañoo xamante. Wallaahi razim, kenn rek la mu kii yaa ngi koy bind, kenn rek laa la xamal Paris, amul lu mu déggut, garçon manqué la fa day watu. Maa ngi xëy naan ko eh jaaral ni yow nga ñëw lekk ji, ngay mel na góor te naan jëkkër ji kii góor jigéen la, nga ni ko ah ça va. Ma dem ca soirée ba, xoolal journée boobu mami su nekkuma, sama soirée yàqu, te Wally Seck laa ñëw de, ndeka dem na këram, billaahi boole ma ak jëkkëram ak ay jooy, ne ko kii daf ma def lu ma naqari, mu ñëw ba Paris woowu ma. Ma ne ko wuy yaay yoon bee gàtt, damaa ñëw ci jour bi ñibbiwaat ci guddi gi. Bir na Serigne Touba maam lu ma naqari, sama journée bi yëpp yàqu. Kii ngeen di gis muy bind ni di Waly, moom sama mag la, daf ma bëgg, ñoo daan nekk Paris, ñu seq lu bari loo xam ne tey musul génn te du génn. Ñoo daan àndandoo, su ñëwee sama salon maa ko daan defaral boppam, ñooy nekk mu tubaabe di ay du astu baax, xam àddina pare am classe. Man yàlla bu ma ànd ak nit séq ak yow la ñuy séq wala ñu xamante la ñuy xeeb muy génn, kon de yàlla naa yëccu yooyu lu yàlla bind. Ngor mooy nit, nañu ànd ànd ngor. Booy ànd ak nit ki téye ko ndax ngor. Josa merci beaucoup. Téye ko ndax jëf, téye ko ndax lu baax, téye ko ndax lam la defar ak démb, ndax ngor du fàtte démb. Bu dee benn fan boo ko ànd ak nit ki séq ak moom teraanga gu baax, loolu da nga koy sàmm, te loolu goro ko mën. Mooy moo ci leen kii ñëw di naqaral sa xol tout le temps. Heure boo toogee war nga laajte kii lu tax du ma indil lu ma neex, lu ma naqar rek la may indil. Kenn du yow sama mag ji. Barki démb rek laay waxtaan sa wax naan sama benn xarit, man de ñaar ñi ma gënoon bëgg Paris tey ñoo ma gën a sori. Mu naa ma kan, man ko astu tubaab, astu tubaab laa ko tudde ndax dafa xees pecc, tubaabe nag. Waa bu xëyee war a dem liggéeyukaay, noo def mu jaar sama salon ba toog fa, man ko astu demal nga liggéey, demal nga liggéey, nga bàyyi ma ngir yàlla. Léegi la ma gunge ko ba ca montagne ba, liggéey ba fa muy liggéey montagne ba Château Rouge, da ngay yéeg ba ci kaw, bu wàccaatee jaar fa, te mooma mag fuuf. Moo tax daf ci am nit ñoo xam ne doo leen fàtte, da nga leen di graver ci sa mémoire, parce que moom bo moment yi ngeen passé moo du dañ.